Bu daanoo tey Babacar, est-ce que arbitre
Arbitre bi gis na ko, déedéet, arbitre bi Arbitre bi dafa kaa gis mu leer nañ, arbitre bi dafa daw wër.
Dafa ko xëcc ba mu def ba mu dóor dënn Pour tooñ Père Max, Père Max suñu père la. Bu wax loolu, suñu père la, père bu baax la, ku gore la, moo jox avance. Non, déggoo la, maa gaañu. Ba ma gaañoo ci VAR, du ma forcé. Su ma forcé, looloo tax mën nañ ko foofu. Toujours may bañ mu jaar sama côté droite bi. Balaa gaañu. Looloo tax man bu dul woon loolu dama koy daan ci loolu. Barke alxuraanu ke damaa gaañu. Billaahi, ñi entraîneur yëpp xam nañ ko. Dañ ko doon nëbb nii, bu ma dem hôpital nii, billaahi du ma bëre.
Mais moom tey ni mu la def, ndax ñu ngi naan mais bettul ñëpp ñu bari, ah, ndax Tidiane Faye ñëpp xam nañ ni
Wallaahi su ma gaañul woon ak yëpp, dañ maa yëpp ne ma taxawal. Yaa ngi dégg na moo ma gën a gaaw. Man dama jël poids ci combat bi. Poids bi may jël foog ma bëre na moo ma gën a vif. Loolu laa doon bañ bu ma nee bëre def naa, xaw naa def erreur ba mu yegg ma fu solo ma tourné pivoté ko. Poids booboo ko waral, maa ko gën a diis. Comme nag moom bu ma bëree bëre bu kii rek mën na maa nax. Waaw, wala yéen ñii journaliste yi wax leen ci VAR bi.
Image yi moom mu ngi, waaw, VAR bi moom ñëpp wax nañ ci, mais image yi dina leeral lépp. Waaw, léppay leer.
Ñii duñ ay mbër yu ndaw.
Ndeysaan, ñu dem xooli Tidiane Faye ci Xalil, ci Xalil. Xalil, waaw.
Métti na trop, métti na trop, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi sant.
Lu ñëw rek sante leen ko Yàlla.
Capitaine seul la ñuy topp.
Lu ñëw rek sante leen ko Yàlla suñ borom. Ah Xalil, lu ñëw rek nañ ko sante Yàlla suñ borom. Zal, yow tey langal nga ma ko de, nu demee ni langal nga ma ko de. Ah, da ngay enregistré. Ndeysaan, ndeysaan, ñu dem xooli Tidiane Faye, le professeur de Lansar. Kaay, ndeysaan.
Wax ngeen war ñu ngi nii wax.
Gaa yaa ngi nii.
11 janvier. Waaye sant Serigne Saliou.
Noo gisee combat bi?
Waaw, Nandi Fall, Nandi Fall champion de. Non, Nandi Fall liggéeyaat. Tidiane Faye.
Waaw.
Lim ko magee ci làmb daa bëri doom day. En tout cas lu mënti xew ba xew, CNG nañ xoolaat règlement yi. Mbër mënut a leew te yàbbi protestant nga war ko jox avertissement, jox ko avertissement. Fatma Dia, dañu waxante dëgg. Waaw, loolu biti la fanaan. CNG mën naa li xam li gars yi rek la wax. CNG mooy yàq làmb. Li mbaa bu mag la comme Balla Gaye, Modou Lo. Mais pourquoi VAR? Mais bu ñu xeeb bés bi, nañ ko yemale, bés bi yëpp nañ ko yemale. Tidiane moo daan. Nandi Fall na jàngat bëre. Fatma Dia.
Suñ ko mënee taxawal ngeen siiwal ko, loolu tax na nit ñi ñëw. Kon moo lay wan ne yéen da ngeen am solo lool ci wàllu làmb. Moo tax ma ne ñoo ko bokk, daj ngeen ci lu ne. Waaw, ñu ngi kontaan ci yow.
Combat bi tey nan nga ko dundee? Gis nañ bari na polémique loolu. Nandi Fall neen dafa daan, dégg nañ tamit waa Kalan Saari tamit ne ñoom tamit dañoo daan.
Waa, ñun gis nañu ne dañoo daan, loolu dinañ bind recours. Mais beneen bi, même bu loolu jàllee, arbitre dañuy def ay erreurs yu bëri, parce que bu làmb commencé, avertissement verbal mën na jëkk ci booy commencé. Mais bu kenn ki dee arrière, kenn ki topp ko, nga naan ko taxawal, bu ko wax taxawal, jox ko avertissement. Te ku ne gis na ne boobu Tidiane da doon topp Nandi Fall. Man loolu sax dama koy réclamer encore, parce que moment bi muy arrière, Tidiane topp ko foofu, dafa waroon jël avertissement moom Nandi Fall, non combativité. Te arbitre defuñu ko. D'ailleurs loo tax ma attaqué arbitre neen chaque jour da ngeen ñuy xeex. Waaw, te man loolu laa gis. Dal nañu fi ay làmb, nañu jox ñëpp cër, loolu mooy li jaadu.
Mais bu ñu ñëwee ci combat bi, gis nañ ni Nandi Fall am na fi mu eggoon ki nga xamante ni moom mooy Tidiane Faye. Tidiane Faye ni gis ba mu ni mu pivoté tey, loolu nag ngañ koy décortiquer.
Waaw, xam nga loolu ku xamul rek moo xamul. Mais Tidiane li mu def ci làmb, adversaire yu gën a coriace Nandi Fall la dajeeg daan leen. Kon bu dajeeg Nandi Fall, Nandi Fall jekk ko mu rëcc, monte prise bañ naan daan na ñu tàggoo, loolu du dara ci Tidiane. Ndax prise bi mu daanee Jaguar, ñun sax jàngaluñ ko ko. Kon moo lay wane moom bëre moo ne ci yaram wi, waaw.
Da nga jàpp ni chute dafa am, que ni Tidiane Faye dafa daan naan?
Ñun dañoo jàpp ne chute am na. Te loolu dinañ ci def Réclamation, dañ dugal recours. Gis nañ sax ne bi mu ko njëkkee fàq, pour man Nandi daa gaaw jóg, mais quatre appuis am na. Dinañ xoolaat image yëpp nag, ndax booy bind recours yaa indi say preuve. Dinañ wit suñuy preuve, bind recours.
Léegi nag Nandi tamit nee na bopp ki nga xam te ne moom mooy Tidiane dafa laal suuf.
Waaw, loolu ñu moom am nañ ci droit, ndax moom ci loolu lay mën a jàpp, ndax lamb moom bu jàllee ku ne rek day wax nii la demee jëmee ci sa côté. Mais ñun buñ demee xoolaat image yi, gis ne liñ xalaat amul sax, duñ bind recours. Mais li ñu gëm mooy chute am na, Tidiane daan na. Même bu loolu jàllee, gis nañu ne arbitrage bi ci côté boobu kii waroon naa jël avertissement, ñu tolloole ku ne am trois avertissement. Loolu ñun ànduñu ci parce que leer na arbitre dafa juum. Boo leen dàqee sax ñu jëm ci saako yi, woowaat leen. Mais boo seetee bi mu jubee saako yi, Nandi da leen a woowaat ne Nandi taxawal. Moment bi ngay wax taxawal, avertissement nga war a joxe. Waaw, parce que règlement yi ñoom ñoo ko wax, mais ñoom ñoo ko bind, mais ñun xam nañ ko nag. Waaw.
Beneen mooy à propos VAR bi, dégg nañ gars yëpp di ci pour ne VAR bi dafa war a ñëw, amul diw moo war a kii, diw moo war a lii, combat bi la ñuy indi ko ba loolu.
Waaw, mais xam nga VAR phase de test la. Xëy na léeg-léeg matériel du mën di réguler toujours, ndax même VAR du tee nga bind recours, parce que bu ñu la àttee ci VAR bi d'accord ci yoon, dalay may nga witaat yeneen i image, boo ko amee déposer recours. VAR du tee nga bind recours. C'est que wàññi na nag yenn polémique yi. Su amee ñu àttale ci VAR bi rek, mën ngaa dem toog, mais léeg-léeg VAR àttale àndoo ci, nga dem bind recours.
Kontaan naa ci.
Ñu ngi maa gën a kontaan ci yéen.
Ndeysaan mbokki yéen torno di ba tey, ndeysaan Nandi Fall la ana kii Tidiane Faye, kay Tidiane a ngi ni, kaay ñu barkeelu. Tidiane Faye a ngi ne, Tidiane Faye, ndeysaan Tidiane Faye. Ndeysaan andi Tidiane Faye, daa mel ni Tidiane Faye a ngi dem. Kay rek, kay rek, kay waa Tidiane Faye, kay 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 Xalil kay, daa mel ni Tidiane a ngi ne. Ndeysaan Tidiane. Aja ci loolu.
Yow mënu ma la bañ a tontu. Waaw, ñu ngi sant bu baax. Waaw, loolu dëgg la. Waaw.
Mais Tidiane, yow lan la?
Waaw, li ñu waroon def def nañ ko. Ànd nañ ak suñu mbokk. Durant signature contrat bi lan lay wax? Day wax ne man maay xale, maa ëpp doole, man maay bëree doole, bul def dara la ma doon wax.
Daan jël bu leer, arbitre yi nañ bàyyi.
Booy seet maa ngi tudd, maa ngi tudd.
Arbitre yi nañ bàyyi di yàq lamb.
Mais yaa ngi en direct.
Kii dafa
May tudd, may tudd, may tudd.
Sax léegi champion bëre plus de
Kii Fatma Diallo suñu jigéen la, may leen ko loolu.
Ndeysaan, may leen ma ko rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Soo déggee
Dañ leen di comprendre, da ngeen a xeeb.